Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Itam moom lay am na ñenn ñaa ngi ñëw waaye.
Di ko ñaanal Yàlla moom mi ñu jiitu, yàlla na ko Yàlla yóbbu àjjana, yàlla na ko cat topp bañ koo jàpp, yàlla ko bu ko cat fekk ci bàmmeel. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di ñaan Yàlla rek Yàlla teg ci njaboot gi loxo. Omar Sakho mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp bi ci kër gi, Yàlla mooy ko xolu muñ ak rakkam ñoom Sa Thiès ñu topp ñu moom lépp. Di ko jaale famille Sakho yëpp, di ko jaale axlu làmb, di ko jaale waa Guédiawaye ku ci mel ni Malick Gakou, Pape Mam ak école lit Balla Gaye yëpp, ku ci mel ni Lamine Golo, bàyyiwuñ kenn ko xam ne vraiment yaa ngi Guédiawaye, di la ko jaale.
Guy gi, lan moo la gën a marqué ci sa wéjur yi dem, suñu papa Double?
Maa ngi koy fàttaliku mu ne woon bu amee ku muy jox roi bi, guy gi la koy jox. Tey ci xale yi man la seet ni man maa ciy nekk roi bi. Wax boobu dafa may marqué ba tey, journal ba tey dama koo denc. Balla Gaye combat moog Yékini, maa ngi jëli avance bi man ak Nas ak Thierno Gueye, sama oto, sama Mercedes man. Asalem benn kër soxna papaam bu nekk foofu. Ñu wàcc nii, kon defe naa ne maag Balla Gaye am na relation yu particulière. Kon defe naa ne tey bis bii sunu waajur moo dem, sunu xarit, sunu confiance, sunu royukaay tamit, géej la ci ñëpp. Lii rek jàngal la ci ñun. Ñu bañ di xëccoo, di bañ di weeroo, di xëñ xuuloo, ŋaayoo, dee lekk man lii. Kon defe naa ne lii tey ku gis lii rek xam ne ñun jàmm rek lañ seex. Ku gis lii xam tey jàmm rek lañ war a seex, ndax tey kii dem tey lii boole ñu, ëllëg dina tourné ci man. Te bu tourné ci man, Balla Gaye nii ma ko waxee la koy waxee, wala nii ma ko defee la koy defee, yàlla na yeex.
Wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waxuma tey lamba ñàkk, waaye Sénégal a ñàkk. Ki mu ñàkk kan la? Le champion des champions, vainqueur des vainqueurs, meilleur lutteur du Sénégal la ñu waxoon. Nit ku baax, nit koo xam ne lu mu ñàkk njabootam ak ko xañ. Dama ne am doom ju mel ni Balla Gaye wala Sa Thiès jomb ko, parce que nit la woon koo xam ne bu daanee sa niñ bu amee victoire sa niñ koy xamee mooy saret lay gaare jënd ci ceeb ak diwlin ju bare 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 yóbbul ak njabootam. Kon li ko waroon ci àdduna mu yiir yor yar def na ko ak njabootam tey, moo tax mu am ñaari doomi champion. Dañ koy ñaanal daal, yàlla na ko malaayka mbir mande teeru, yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel. Waaye nit ku baax, nit ku ñime njaboot, nit ku bëgg nit, nit ku dul wax lu ñaaw, nit koo xam ne boo ko meree sax moom moo lay jëkk a accolade. Kon Balla Gaye ñu ngi koy jàll.
Xooli rob bi rek xam ne
Waaw, Balla maam ay frère lañu di dëgg, parce que tey soo xoolee tey waajuram suma waajur la, ñoo bokk Casamance. Sport la, mais du ñu ay ennemi. Tey bisam bi Yàlla xam na ni lu mu yëg rek laa yëg suma xol. Gisuma ko même lu mu yëg ci xolam, man loolu laa yëg suma xol. Waaw, parce que waajuram donc li ñu gisee bëriwul, mais suñu gisee conseil am day rafet, lu rafet la muy digal naam yàgg Balla bokk ndey ak baay. Kon tamit aussi tamit tey li mu yëg rek loolu laa yëg suma xol. Yàlla xam ne ni tey dama gëm, dama jàpp ni dama gis ne man maa fi ñàkk quoi.
Champion mais Père Fallaye, Mbaye Guèye ak ki nga xamante ne mooy Double Less dem nekk ay icône si làmb. Tey jii est-ce que nekkul lu signifié ni mbër yi dañoo war a gën a booloo nekk benn?
Waaw, si jàmbaar, xam nga sport dafay jeex mais dund bi dafay continuer. Du dëgg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, loolu moom amul, duñ ko nekk lu ñu naa tàmbale sax. Sport la, ñooy mayante xaalis, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
La moo la gën a marqué suñu papa?
Bon, li ma ci marqué bëri na, parce que champion du monde rek déjà dafa nekkul lu ndaw.
Waaw, comme ni mu julee Balla noonu la mu julee rek. Donc bu mu jógee foofu ñu ñëw gunge ko, ñaanal ko suñu borom xare ko àjjana, loolu mooy àdduna. Waaw, nit moom bu ñu ànd ak moom ci bànneex, bu naqar ñëwee tamit dañ ci ànd ak moom. Te ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak mbaay Pape Maguette. Comme donc ku fi jógee rek ak papa nu mu soree ci doom, foofu ñëw masawu Balla, jaare ko, jaare Sa Thiès, bokk ñoom tiis bi. Àdduna noonu la daal, amul solo. Waaw.
Tey lan ngay ñaax Balla Gaye ak Sa Thiès, parce que ku mel ni kilifa sa waajur góor génn
Waaw, sant Yàlla, nit moom boo dundee ba Yàlla def sa papa jógee génn àdduna, nga ànd ak moom dem gunge ko ba suul ko, denc ko, sant Yàlla bu baax. Loolu rek moo ci amoon solo. Li ci des, Balla moo am na mag, mais moom tamit mooy famille bi, mu taxaw taxawaay papa rek, papa fi mu taxawoon rek, incha Allah.
Mais tey Boy Niang, li ma laaj sa moromu mbër yëpp, doon naa ko laaj fan yële passé, surtout génn àdduna Mbaye Gueye. Tey dafa mel ni mag ñi ñu ngi dem di leen fiy bàyyi, ngeen nar a wéet. Est-ce que tey jotul ngeen booloo, ngeen gën a nekk benn, muy nekk benn boo xam ne dafay dëggu?
Waaw.
Mu bàyyi ñu bàyyi ancien lutteur rek. Ah, li xaw ma les jeunes lutteurs ak yu kenn xamul.
Waaw.
Est-ce que dëggu jotul ngeen booloo?
Waaw, nekk benn mooy yoon, parce que nekk benn nag lii wane na ko. Ay amee tiis, ñun ñëpp ñëw nañ, loolu mooy àdduna. Ñun ñëpp dañ bokk ndey bokk baay. Kenn mënu fi nekk éternellement rek, te mag yi ñu ngi jëm mag daal. Mais lu leen ñaan rek, suñu borom xale leen àjjana, ñi fi jóge, ñi fi des suñu borom dëgëral leen, loolu rek moo am solo. Làmb nag moom il faut ñu bokk ndey bokk baay. Bu ñu deful loolu dara du sotti. Mais lii wane na ko, gis nga ñëpp mbër yëpp, champion yëpp ñu ngi fi bokk ak Balla tiis bi, ñu ngi ko koy jaare, jaare Sa Thiès, jaare famille bi yëpp, jaare waa Guédiawaye lépp. Loolu àdduna amul solo daal.
Na tamit axlu làmb ñàkk na. Tey kii nga xamante ne mooy suñu kilifa, muy suñu papa Double Less, nekk na nit koo xamante ne suñu lépp la woon. Mu nekkoon ku ñu fonkoon, ku ñu joxoon cër, koo xamante ne dafa nangoon sonn ci doomu aadama, surtout ñun ñi, muy man di Balla Gaye 2, di Sa Thiès, di Ama. Dafa nangoon sonn suñu mbir. Kon donc tiis bu dalee ci kawam, Balla Gaye day ñëw bokk ak moom naqar gi, war na ko ñun ñëpp a ñàkk. Axlu làmb ñàkk na, waaye man tamit ñàkk na. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na suuf sedd ci kawam, Yàlla na dajeeg malaakal yërmande ci bàmmeelam, ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi koy masalu ñëpp. Waaw, di leen jégalu yéen tamit, yéen waa presse bi. Bàyyi ngeen seen yitte yëpp yéen tamit ah.
Tey lan nga mën a wax ci sa waajur boobu, maanaam ci ay qualité am, ci jikkoom ak message boo xam ne waxoon na la ko mu marqué la ba tey?
Waaw, xam nga Père Double Less, bi ñuy toog fii di wax ay mbiram, fii la ñuy fanaan. Li ma gën a neex ci moom, moom mooy dëggu gi mu dëggu. Moom lépp lu mu la wax, bu ne la tey la, jàpp na tey ngay dee. Wallahi Père Double Less, ah, ñàkk nañ de. Te balaa ñoo xam ne ñàkk nañ, dañuy dawal une semaine, boobaa la ñuy xam ne ñun ñàkk nañ. Waaw. Balla Gaye ñàkk
La ngay dénk ki nga xamante ne mooy sa frère di Balla Gaye numéro 2?
Waaw, leen rek laa koy dénk, ah. Ñu fonkaat mbokk yi, fonkaat leen bu baax a baax. Fa papaam doon jaar, mu fa mar si teggi tànkam, na continuer, parce que loolu moo koy mucc loolu ci lu bari. Waaw, ndax lu bari am na ko ci àdduna. Kon donc tey papaam am na loo xamante ne ji na ko fii ci àdduna. Kon donc ñun suñu bopp waruñu ko naax saayal. Yaa ngi dégg, na gën a góorgóorlu, xam ne mbir mi daal ñi la ko Yàlla bëggee woon. Ñu ngi bokk ak moom naqar bu baax a baax. Massa Balla Gaye, massa Sa Thiès.
Waaw, gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim, dañ naa inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun rek. Wax dëgg Yàlla, suñu papa Double Less, di ko ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am yërmandeeg jéggal, Yàlla na ko yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana kawe ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, suñu papa la woon, suñu xarit la woon, suñu lépp la woon. Képp koo xamante ne njaboot gi boole ci woon waa këram rek, képp koo xam ne yaa ngi xam nga yeewoo Géejawaay rek, boole na la ci njabootam. Soo amee combat mu taxaw la, conseiller la, ñaanal la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am yërmandeeg jéggal, mu jéggal ko, xaare ko àjjana kawe ci barke Seydina Mohamed.
La daan ñaax ci wàllu sa làmb boo amee combat?
Waaw, di xam nga di ñu ñaax ci am, xam nga, am fulla, respecté sa combat, xam nga, fonk ñi ngay àndal. Loolu xam nga bokk na ci loo xamante ni doon na ko dëkkal suñuy nopp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal daal suñu borom mi nga xam ne moom yërmandeeg jéggal, jéggal ko, xaare ko àjjana kawe ci barke Seydina Muhammad.
Sénégal amal na ko njukkal lu rëy rëy, lu mag a mag a mag. Ba pare Double Less dafa nekk mbër sur le plan national, wane champion ba ñu woowee ko seigneur des arènes, mais ba pare mu am ay doom yoo xamante ne tey jii dañu teg ndawal ci làmb ji. Loolu nekkul lu ndaw. Donc moo tax ma ne monument takk na.
Waaye tàkk na, waaye doom yi ñoo ko war a fay. Defaraat ko ba mu jekk, parce que noonu la doom bu desee moom doon baayam moom da koy doon doon ko. Dañu war a ñoom dañu am mission bu ñu war a àggali ñoom, muy Sa Thiès, muy Balla Gaye, muy ñeneen ñi nga xamante ne dañoo jël métier am. Donc loolu daal wax dëgg Yàlla sama gars yi moo doon kàddu yi. Ah, ñu ñëpp ñu ngi metti lu nag am naqar, waaye nag bu leen fàtte mukk ne caméra yi jekk na trop, photo yi rafet nañ, micro yi baax na, mais li ko ëppal solo mooy ñaan xul wala yu dul bari yu jeex, Yàlla Yàlla ko ca bàmmeelam.
Père Moustapha, xalaatoo ne ñoom ñi nga xamante ne ñooy ancien gloire liggéey fii si làmb loo xamante ne kenn dootu ko fàtte, xalaatoo ne war na leen mën a defal li nga xamante mooy statue si arène nationale bi?
Ah kay, benn considération. Loolu nag moom ah foog ñuy jiite am matu am reconnaissance defal leen ko, ndax man su ma ko mënoon tey jii dama koy def. Yow soo ko mënoon, yow ma posé question bi da nga koy def. Mais loolu affaire état la ak ministère, que ñu tuddee làmb ak que ñu tuddee tribune A diw, tribune B diw, loolu état war na ci xalaat, ndaxte am nañ suñu arène bopp bu ñu moomal suñu bopp. Boo nee nañ ko tuddee Mbaye Guèye, Samba ne déedéet. Boo nañ ko tuddee Falaye Balde, Samba ne déedéet. Donc ku ko bëgg a tudd rek mu am coow, parce que Sénégal ñoo baaxoo bala ñu lay tuddee mbaa ñu lay saagal fekk nga dugg ci biir suuf comme Double Less tey jii. Bu subaa mbaa ginnaaw suba nga dégg ku nekk naan nañ ko tuddee place bi, nañ ko tuddee stade bi, nañ ko tuddee arène bi. Yooyu nag ngir Yàlla lay war a suul, dafa war a nekk ci dundam, ndax àdduna ci la ñuy bànneexoo. Maa ngi nii jàkkaarloo ngeen may xool, may xool, may noyyi ngeen di noyyi wala déedéet, may wax ngeen di dégg. Waaw, su ma dëddoo comme Double Less tey jii, Yàlla na yéex, mu yéex ak bañ yéex sax benn la, dañuy dem rek, Yàlla na yéex, amin yaa rabbal alamin. Mais après ngeen toog naa Moustapha Gueye ba mu galgalee diw, ba mu kiyee diw, arène bi la ko tuddee. Déedéet, c'est avant muy dund. Am na suñu ay kilifa yu bari yu fi jógee ci affaire artiste dafa leen dal, mais Sénégal dañu war a dellusiwaat di tappal raaya ay nit yoo xamante ne am nañ manoor ci réew mi, ñu yëkkati drapeau Sénégal, ñu ko tappal ci ba ñuy dund, ñu seen grand boobu ànd ak seen njaboot. Même bu ñu mënta dox, ñu diri leen ba foofu, ñu toog tegal leen chaise, ñu takkal leen raaya ba bu ñu wéy seen borom xam ne ñoom bànneexoo nañ ko. Waaye bànneex boo xamante ne yow yëgoo tinoo xamoo, yaa ngi ci biir suuf, fii quelque temps nga nekkaat leneen lu bokkul ak suuf. Kon boog gars yi dañu war a bàyyi xel ci bu baax a baax, surtout côté lamb. La considération bu ñu war a jox nos anciens gloires dafa des, dafa manqué, te foog ñu jox leen ko. Jox bi nag moom mooy ñi fi ne ci jamono xew di bëre, ñoom Modou Lo, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Balla Gaye, ñi ci topp xew ci jamono ji nga xamante ne ci la réseaux sociaux am, ci la télévision am, ci la rajo am, ci la loo xamante ne bu xewee léegi yéen tey jii léegi ngeen génn ko yaa 10 minutes, benn télévision mënu ko génne te demul jël def montage doo ko dugal ay journal mbaa yu mel noonu. Yéen moom c'est tout de suite. Kon boog ñoom it nañ xam ne dañu war a taxaw di xeex loolu ba keroog muy sotti, ndax loolu mooy àdduna.
Waaw, xam nga moom li bëgg ne àdduna moom dañ koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko xare àjjana rek. Man Double nit ku baax la, ku bëgg ay mbokk. Waaw, ku bëgg ay mbokk la. Kon ñu ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana rek si kawam.
Ban message ngay jàllale jëme ko ci ñi nga xam ne say rakk lañu, say mbokk lañu en quelque sorte, muy njaboot bi ñu fi bàyyi, rawatina Balla ak rakkam Sa Thiès?
Waaw, li mu lay wax rek may mag nañ ñëw, ñoom des topp sama ginnaaw rek, mu ma déglu conseil. Waaw, incha Allah, ok.
Demal rek.
Waaw, balaa ñuy def dara dañuy sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal suñu papa Double Less mi fi jógee. Yal na ko Yàlla suñu borom xare àjjana, yal na dajeek malaaka yi yërmande, yal na rëccu lépp lu mu doon def fii ci kaw suuf. Waaw, man nag Double Less li ñu jot a gisee bariwul. Benn jour daal laa mën a fàttaliku boo xamante ne nii daje woon nañu bi ma bëree dun xaaf ba pare, fekk Papa Balde magu Zil Balde gaañu, ñu daje fa, mu ne ma dégg naa sa tur, mais na nga góorgóorlu ci làmb bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu moom mos na ma ko wax.
Boo amoon kàddu yooyu dolli Balla ak Sa Thiès, ndax gis nañ ne ñàkk wéjur daa métti, lan lay doon?
Waaw, di leen ñaanal rek Yàlla dolli leen xolu muñ, ndax ku nekk xam na ne waajur moom mooy complément d'objet direct nit. Nit ku nekk sa waajur mooy sa complément d'objet direct. Te Double Less da doon posé ci Balla ak Sa Thiès lu bari, même bu dul dara dafa marqué empreinte am. Ñun fekkee wuñu ay jamonoom, waaye ñëpp xam nañ ko. Bu fi jaloore ji mu fi def moo tax ñëpp mën a taxaw tey wax ci moom. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi leen di ñaanal muy Sa Thiès ak Balla, ñu gën a góorgóorlu, gën a jàppalante, gën a taxawante bu baax a baax a baax. Xam ne fi ñu toll nii lépp mujj na mu ngi seen kaw, ñu jàppante seen famille, bëggante, góorgóorlu ba lépp lu leen seen papa yéene woon pour ñu nekk fa rek, Yàlla defal leen ko.
Sénégal la bokk, Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la Bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la Bokk, la chaîne des grandes valeurs.